L'épidémie à coronavirus touche plusieurs pays, dont le Sénégal. Le ministère de la Santé et de l'Action sociale invite toute la population à continuer à respecter les mesures d'hygiène individuelles et collectives, se laver les mains régulièrement avec de l'eau et du savon ou utiliser une solution hydroalcoolique. Éviter de toucher les yeux, le nez, la bouche, utiliser un mouchoir pour tousser, éternuer ou se moucher, puis jeter le mouchoir dans une poubelle, ou bien tousser ou éternuer dans le creux du coude. Éviter les grands rassemblements, les accolades et de se serrer la main. Pour plus d'informations, appelez gratuitement au 800 00 50 50. Ensemble, nous vaincrons le coronavirus.
Mais mën naa
Du mbër bi.
Yow ay temps sa combat Boy Niang dañ ko mos a dox.
Boy Niang si. Ñu ko doon dox.
Parce que dafa mel ni yéen ñaar moom ay temps bëggoon ko combat boobu trop.
Si, parce que xam nga lan moo tax? Dañu tase woon kii mbapat bi kii organisé woon, Ndeye Ndiaye Tyson.
Ndeye Ndiaye Tyson, waaw.
Yaa ngi koy fàttaliku, yàgg na.
Waaw, Iba Mar la.
Dañ fa tase Iba Mar, waaw, dañ fa tase woon. Boy Niang di yëngal fii, may yëngal fële. Mais nag Yàlla dimbali na ko, moo ko bëri naa ci. Man lañ daan demi final. Boy Niang moo mujjee jël mbapat bi.
Waaw.
Boy Niang moo ko mujjee jël. Ñu nekk fa nag, xam nga, di coow man ak moom, wax fii bëri fii, xam nga rek man moom vainqueur laay bañ a gis. Donc dama lay gaaw wan sama bopp. Boobu xam nga maa ngi soog a dugg si, kenn xamuma ci làmb ji, xam nga.
Waaw.
Ma ne nag foog ma def samay yëfu bopp quoi, tu vois. Noonu la fa demee.
Léegi waaw.
après biñ jógee Biñ Manga sax, Manga bëggoon na ko tëgg ak comment dirais-je, paa boobu noonu rek te muy def ndel rek, paa bu bëgg ndel boobu, promoteur boobu te mu bëri wax rek.
Man de
Bu waxee, boo jógee mu naan damay dimbali mbëri te dimbaliwul kenn, boppam rek lay dimbali.
Ban la, ban paa la?
Ki naan damay dimbali mbëri rek te dimbaliwul kenn, boppam lay dimbali. Gaston, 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 Gaston. Gaston Mbengue.
Subhanallah, Gaston nga tudd borom.
Borom ndel bi. Lamine. Gaston moo yàq làmb Sénégal.
Waaw.
Gaston moo yàq làmb Sénégal.
Nan la ko yàq?
Seetul Gaston fu sénégalais di wax làmb bu mag, làmb bu mag. Mu daw njëkkante ko. Daw si président bi, mu jox ko xaalis, mu dem tëgg làmb.
Ay Zarko.
Loolu la fi nekkee.
Maa nekk ci réew mi taluma wuy ju dik.
Sama yoon nekku si. Gaston moo yàq làmb Sénégal. Boo jógee naan bàyyi naa làmb, ba pare ñëwaat di tëgg làmb.
Waaw, mais loolu du yàq làmb, loolu kon du yàq làmb.
Waaw, yàq làmb la. Waaw, yow moo moom moo war a tëj làmmiñam. Làmmiñ bi la war a tëj. Te moom mu xam ne lu mu am ci àddina làmb moo ko may. Waaw.
Waaw, mais
Gaston lu mu am si àddina làmb moo ko may, ba pare bu jógee di xas làmb ji.
Ok, léegi dinañ ci waxtaan ak moom. Léegi Léegi li ma bëgg a xam.
Non.
Maa wax kon leen.
Non, la moo tax nga bëgg changer débat bi? Da nga ragal li ngay wax.
Non, ragalu ma la. Ba ñoom booy bawol.
Léegi
ñu ngi ci ligne bi, mbay guy gi, ñoom ñëpp instant bi ñu ngi ci ligne bi de la.
Ñoom ñëpp xam nañ li ñuy wax. Xanaa xamoo Lamine, man duma la fenne, man maay mbër boo xam ne Gaston musul tëgg sama combat.
Ah, musul tëgg sa combat rek nga ni moo yàq la.
Musul tëgg sama, ñëw na pour tëggal ma sama combat, ñëw na pour tëgg sama combat. Bi may bëreeg Siteu. Bi may waxee Luc Nicolaï ba pare, jaar na ci suuf bëgg a tëgg combat bi.
Aywa, ëpp naa def.
Ma pare mu daan ma dama lay dimbale, ma ne ko yow mosoo ma tëggal sama combat, nga ne ma dama lay dimbale, loo may dimbale? Da nga amoon sa mbër kay, demal ci saa yi mbër nga bàyyi ma. Soxlawu ma nga tëggal ma sama combat. Lamine, man du ma defe yaa de, te lu may wax ragaluma ko.
Non, mënoo ko ragal ndax nekk ko ci réew mi kat.
Non, barki Serigne Saliou du mu, parce que bi muy wax yi muy wax nii, bi muy taxaw naan ay làmb ji lii ak làmb ji laa, boobu nekkuma ci dëkk bi. Mais loolu daf ma metti, sama xol la ma, sama biir xol la nekk. Barki Serigne Saliou, loolu bis ma njëkk xoola bu may teg sama sànq Sénégal, yow foo nekk man dinaa la woo. Boo bëggee nga yóbbu ma télé bu la neex, boo bëggee nga yóbbu ma sax ba buntu këram ñu def fa émission.
Télé bi kay ngi nii, Lutte TV la.
Déggoo ma ne la, boo bëggee émission bi ñu defee ko sax buntu Maris, buntu foofu muy jaay ay immeuble, ñu defee ko foofu.
Léegi bii dama koy dugal Lii nii li may def ak yow nii dama koy dugal ci YouTube, incha Allahu rabbi.
Bilaay.
Après dama koy dugal ci YouTube.
D'accord. Si.
Ñu ñëw sa diggante ak Modou Anta. Da nga combat boobu moom, Zarko moom ñëpp la wedd Sénégal. Da ngaa wax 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 ba sa ñeex saf yàpp te royoo dara. Combat ba ñëw xeexoo bëre.
Lamine, combat boobu. Xam nga lu tax bëgguma ci sori? Parce que sama dafa fekk ñu am problème quoi, ci lu bëri loo xam ne mënu ma ko sax expliquer. Tu vois.
Écurie bi am problème wala yow?
Ci écurie bi ci boppam.
Waa jili après.
Moo tax loolu tax mënu ma ko sax expliquer. Xam nga fi may waxee. Loolu la quoi, mais du question que ni, mais Modou Anta daan na ma, am na victoire, d'accord quoi.
Waaw.
Mais problème la quoi, moo tax.
Dellu ca wifi ba, bu dee wifi nga yor.
Du mën bëreem, du xeex, du dara.
Nga ni eh way sama.
Parce que Lamine du Gis nga gars yi dinañ ne Non Lamine, yow wax ma, à part man mun naa ni ñu ma jot a bëreel ñëpp, ñu ma jot a bëreel ñëpp, mun naa la ni kenn moo ciy góor yàlla, kenn.
Mbër a neex. Zarko Zarko. Muy kan?
Muy Siteu.
Sa Thiès di góor yàlla.
Waaw, yow ñooñu duñu xeex Lamine, dañuy ñëw përëx përëx ñëw daw. Parce que ñemewuñu nàcc, ñemewuñu nàcc di xoola, ñemewuñu ay dóor. Bu dóor yi takkarnaase dañuy ut bëre.
Guy gi kan moo gën a doon góor yàlla?
Guy gi sama combat ak moom, man maa ko doon dóor, guy gi dóorul benn yoon.
Modou Anta kan moo gën a doon gaynde?
Modou Kande ànd sama combat ak moom dóorul benn yoon, man kese maa ko doon dóor. Seetaanaatal combat yi Lamine.
Waaw, mais affaire kat moom daan moo gën a gaaw moom noo mën a fexe.
Waaw, mais mi ngi noonu nag, mi ngi noonu nag.
Non, Modou Anta gaynde.
Mooy li ma la wax rek. De Lamine xoolal.
ñaar rek ci àllukaay Bee du la wan ginnaaw.
Barki Serigne Saliou, bu ma ko nee jaaral nii mu jaar fa. Moom kay wax ci buy bëri moom ci làmb ji la, mais ci mbedd bi bu ma la nee jaaral fii nga jaar.
Àllukaay moom àllukaay yaay dir.
De Dama ne la demal fu la neex, yëfi kay bu amul arbitre, mbër bu ci taxaw bu ma la nee hee jaaral nii da nga fay jaar, ak koo mënti doon nag ci Sénégal, mbër boo mënti doon, barki Serigne Saliou.
Àllukaay. Daa mbër yoo ma sa Am na ñoo ma sa tànc est-ce que?
Lu leer. Nga ni yaa doo laajte.
Am
Boo laajte dinañ la wax.
Laajte naa, laaj naa. Tu nga Rek ñu natt yëg kar nga ma sa tànc, kar nga ma sa tànc.
Nga ni? Yow dama ne la mbër boo xalaat ci si mbër boo xalaat ci Sénégal am na foo jaar ak Zarko.
Ah ah.
Yow tamit Lamine, imaginel man kese maay benn mbërum Sénégal, maay benn mbër boo xam ne damay dem làmb te du ma ànd ak doomu aadama.
Ban mbër nga mas nga amal combat? Am foo tase?
Non, man nag du ma def, du ma affaire yooyu moom, man du ma ko def quoi, wax dëgg yàlla. Parce que man li ma ci
Njëkk a tëkk moom muur nga ko jëkkoon a tëkk, xaw ma nag yoon ba nu mu demee retour ba.
Non. Yor retour bi. Non, bàcc moom, bàcc sama grand la, bu ma wax loo ay wow, bàcc sama grand la, sama gars.
Ah yaa de moom ku dugg ci moom, ku dugg ci jéem koo tànc.
Non, ya bàcc li muy ñi muy tànc man du ma ci bokk, parce que boobu xam na, man xam naa. Yaa ngi dégg fi may waxee? Non, dégg ma bàcc, déggoo lu mu la wax, bàcc dina tànc ñëpp ba mu des Zarko. Yaa ngi dégg, parce que boobu xam na, man xam naa, foofu daal laa yem. Waaw. Lamine, yow man du ma mbër bu ñuy tànc de, man Serigne Touba. Non, du ma mbër bi.
L'épidémie à coronavirus touche plusieurs pays dont le Sénégal. Le ministère de la Santé et de l'Action sociale invite toute la population à continuer à respecter les mesures d'hygiène individuelles et collectives, se laver les mains régulièrement avec de l'eau et du savon ou utiliser une solution hydroalcoolique. Éviter de toucher les yeux, le nez, la bouche. Utiliser un mouchoir pour tousser, éternuer ou se moucher, puis jeter le mouchoir dans une poubelle. Ou bien tousser ou éternuer dans le creux du coude. Éviter les grands rassemblements, les accolades et de se serrer la main.
Pour plus d'informations, appelez gratuitement au 800 00 50 50. Ensemble, nous vaincrons le coronavirus.